Sama aqulaay taala laay wax de, yaakaaruma tey jii bu ñu doon am Conseil supérieur de la magistrature ñu jëlee fi Maham Diallo. Waaw.
Yaakaaroo ñu bàyyi ko fi wala yaakaaroo ñu jëlee ko fi?
Non, yaakaaruma ñu jëlee ko fi bokk.
Ah oui?
Waaw.
Pourquoi?
Parce que c'est un bon juge d'instruction.
Ak li fi jot am yëpp.
Parce que c'est un bon, déggoo ma ne la, moo tax ma ne la c'est un poste bi nga xam ne.
Li nga ñu wax ci ordonnance de renvoi.
Waaw.
Loolu yëpp ndax du motif pour ñu mën ko faa jëlee?
Grand Pape.
Mais moo tax ma ne la c'est un poste politique.
Waa ma ne.
Et un poste de responsabilité. Gis nga ñaar yooyu, mais Samba Sall le 7 mars 2021 fan la jaar ba le 8 mars mu bàyyi Ousmane Sonko mu ñibbi këram. C'est de la responsabilité et de la politique, c'est pas du droit.
Man ma xam laa wax.
Waaw, non, dama lay joxat benn exemple. C'est de la responsabilité et de la politique.
Surtout ak li nga ko jiiñoon jamono jooju.
Ah oui, c'est de la responsabilité et de la politique. Et pour être doyen des juges, il faut que nga am ce sens de la responsabilité. Mooy que des fois kii la fal mooy le devoir d'ingratitude, nga mun ko ne lii du ma ko def.
Mu sañ a bañ.
Maa xam tamit, maa xam tamit ay cas mu ngi fi tege de.
Waaw, ma xam nag grand Pape, xam nga li fi jot a am moom fàtte xaju fi.
Bisimilah, waxal.
Voilà, d'accord, yow wax nga ko léegi ci sa biir wax, da nga fi taxawoon daal dina da nga ko gis ku responsable, ku jullite.
Waaw.
Jamono di dox ba li woon woon ne nga ñëwaat fa nga taxawoon ne leen mënatuma wax ne c'est un bon juge parce que la jot a xew la ordonnance de renvoi ba la ca jot a am bi Ousmane Sonko dem ci moom, dossier Alfousseyni, docteur Alfousseyni ci loxoom lay aw, beneen dossier ak beneen dossier ci loxoom la aw. Bu fekkoon c'est un bon juge ku gëm Yàlla, ndax kon la mu fa defoon dina ko def.
Ak refus de liberté provisoire bi sax bu Diomaye.
Jomaay mii ñam na fi fii. Fépp képp kuñ fi inculpé bu dul Mamadou Seck, Omar Maham Diallo la.
Waaw, refus de liberté provisoire bi.
Te boo gisee nit ñi di wax, dañoo toog ba Conseil supérieur de la magistrature commencé dem, moom Badou moo yónnee nit ñi ci plateau ne leen wax sama tur ndax nañ bañ maa fàtte.
Ah déedéet déedéet déedéet, man moom man mbindeef mënu ma yónni.
Non, waxuma la yow, xam naa la.
Waaw.
Waxuma daf la yoon, dama ne dañoo gis ci plateau yi boobu ba léegi chaque jour ba Conseil supérieur de la magistrature commencé am tout Omar Maham Diallo nga dégg, te du moom kese nañu war a fal parce que y a autant de magistrats yoo xam ne war nañoo mën a bokkaat ci Conseil supérieur de la magistrature. Mais pourquoi toujours ñu andi Omar Maham Diallo ak tout ce qui s'est passé, li fi jot a xew ci boobaak léegi te nit ñi fàttewuñ ko?
Non, boo gisee ma tontu ci kaawu maa xam dafa ma posé préciser.
Moo des ci système Macky Sall mooy justice, mooy nu muy def ba jël ay magistrat di leen def looloo xam ne man-manam ci politique wala sañ-sañam ci politique mayu ko ko. Loolu nag la askan bi dul nangu. Yàgg naa wax waa justice, réew mi moomu leen ko. Bu ngeen tëjoo ci palais justice, yor seeni code ak seeni texte, di def seeni complot, di xool fan la ñuy jaare ba jël benn article boo xam ne mun nañ ko teg ci ndodd Ousmane Sonko ba du nekk candidat en 2024, yéen a ngi nax seen bopp. Te li woon woon ni na de, réew mi saa yu tàkkee rek ay magistrat ñoo ko taal. Saa yu tàkkee ci wàllu politique ba ñu ne ay bakkan rot na ci, ay magistrat ko taal. Loolu nag dina jeex ci réew mi. Ku fi def li mu warul def, waat naa ko ci Yàlla ni di nga ko layoo, di ngeen rendre compte de. Na ngeen xam ni moomu leen réew mi. Te nag dañoo bokk ak yéen jàng droit, ñoo bokkoon ci faculté yi. Néew na ci yéen ñu ñu daan raw ci ay notes ci droit. Naam duñu praticien ci droit. Ñu nekk ci réew moo xam ne ñi séq yoon bëri na, ay magistrat ngi ci, ay avocat ngi ci, te ñu am ci ñoo xam ne macha Allah tubarfakalla, ay professeur d'université ngi ci. Ku fi def lu dul yoon, ñëpp ne lii du yoon. Te ñëpp xam nañ ni dossier yi concerné Ousmane Sonko, li ci magistrat def ba tey ji benn du ci yoon. Te ñi ko def ñëpp dinañu rendre compte. Ma commencé ko ci Omar Maham Diallo, ma wax ko fii, Omar Maham Diallo est un lâche. Ndax li mu bind moom ci ordonnance de renvoi am, bu doon bi ma jàkkaarloog moom bët ci bët wax na ma ko man, kon dina xam ni góor góor la taseel. Ndax li mu def amul benn rapport ak droit. Affaire u haine la andi. Nga xam ni haine boobu lu yàgg la, balaa ñu koy jox dossier bi, bi muy publier ci page Facebook am di ma xas ak di wax lu bon ci man. Looloo tax Macky Sall dem jëlee ko Ziguinchor, ñëw def ko juge d'instruction pour ne ko waxal lu garaaw. Waaye juge d'instruction bu mën a bind ne Ousmane Sonko est un psychopathe, mooy dof yooyu nga xam ne dañuy rendi ay nit, di rey ay nit, di def lu bon ci loo xam ne du médecin moo la ko wax, du psychanalyste moo la ko wax. Yow nga toog sa bureau tranquillement bind ci Ordonnance ne man psychopathe la. Yàlla xam na ne bu ñu jàkkaarloon bët ak bët mu wax ma ko, dina am lu manqué ci moom. Waaye dina rendre compte. Parce que li mu def tegu ko yoon, te kuy juriste, muy avocat, muy magistrat, muy professeur d'université, ñépp xam nañ ni li mu def politique la. Macky Sall moo ko jël ci base bi ñépp xam te nit ñi di bañ di ci wax, jox ko dossier pour mu charger Ousmane Sonko. Dossier boobu nag dama leen ne keroog Kër Massar egg naa ci sama terminus.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke di sëtu Serigne Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek Yàlla may na ko si tawféex bu baax a baax a baax. Képp ku si am jafe-jafe da ngay daal di jokkoo ak moom si numéro boobu, mais day ñaan tamit day lis xaar. Gars yi, Pape Sène la, Pape Sané bu Walf. Pape Sané, vraiment man wax dëgg Yàlla, bi ma deuxième fois nag ma lay soupçonné ci ay affaires yi, yenn position yi nga xam da nga koy faral di jël. Dégg nañ la bu njëkkoon jamono yële nga ne Amadou Ba moo sauvé Sénégal, mas nga wax wax boobu. Yaakaar naa vidéo bi indi woon naa fi. Tey nga ñëw nga ne ñu Maham Diallo am nga jàpp yaakaar nga ne bis bu ñuy def remaniement ci justice bi, moom yaakaar nga ne dinañ ko bàyyi postom, ndaxte c'est un bon juge, noonu nga ko waxee. Maanaam moom juge la boo xam ne kuy doxal liggéeyam la ca na mu waree, juge la boo xam ne ku xarañ la ca na mu waree, mu ngi doxal liggéeyam ca na mu waree. Yow nag damaa yaakaar ne da ngaa fàtte li fi Maham Diallo def ci at yii yëpp, tàmbale 2021 ba 2023. Tey boo bëggee taxaw nga ne ñu Maham Diallo moom juge bu baax la quoi. Sa waay fàtte xaju fi de. Maham Diallo jëf yi mu fi jëf yëpp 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 ñun fàttewuñ ko. Ay jëfam, ñaata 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 doomu aadama yu dem prison te ci loxo Maham Diallo lañ jaar. Da ngay ñëw def loo xam ne dañ la war a ñëw taxawal la àtte la, nga xam lu ngay tëdd, Maham Diallo yóbbu la instruction. Nga ñëw taxaw nga ne ñu Maham Diallo juge bu baax la quoi. Ah, man de wax dëgg Yàlla yaa ngi bëgg a jaaxal. Waaw, jaaxal commencé nga maa jaaxal de. Waaw, Maham Diallo nag fi mu toll nii gis naa ñenn ci ay journalistes xawma ay chroniqueur di ko xalamal. Yow nag xam naa ne sama première vidéo bi ma njëkk a def si yow, gis naa gars yi dañ la doon défendre bu baax si commentaire yi, mais man yooyu garaawul. Man patriote yi miin naa leen, xam naa leen quoi. Ñoom bu ñu àndee ak yow du ñu gis sa sikk, te loolu moo leen dal si ñu bari. Mais yow man dama lay soupçonné parfois da ngay wax ay wax yoo xam ne dama lay gis quoi, dama lay diglu voilà. Noo mën a taxawee nga ne ñu Maham Diallo mii ngay wax nii nga ne juge bu baax la te président Ousmane Sonko daf ko fiy bàyyi wala Diomaye, am nga ci yaakaar? Yow kon yow xamoo président Sonko ak Diomaye. Bu fekkee yow sa xel bu njort rafet rafet nga njort ne ñu ñoom dinañ ko fi bàyyi ndaxte juge la boo xam ne buy def liggéeyam ca na mu waree. Yow kon dafa mel ne kon li fi xew 2021 ba léegi doonoo ko woon suivre. Muy Maham Diallo woo muy keneen ak keneen, ñoom ñëpp dinañ rendre compte. Waaw, loolu ñoom ñëpp dinañ rendre compte. Bu fekkee da ngeen leen bëgg a raxasal seen ginnaaw wala ngeen bëgg leen a sangal seen arrière pensée ba ñu mel ne ñu mus a def dara, loolu mënul nekk parce que jëf yi dafay nekk, vidéo yi nekk fi. Maham Diallo lu mu jëful ci dossier Sonko Adji Sarr amul. Deux dossier boo xam ne dafa leer naññ naññ naññ, nga dem yóbbu ko procès ba noppi jël ordonnance de renvoi bi bind ci lu la neex, jël Ousmane Sonko traité ko de tous les noms en tant que juge, koo xam ne laataa sax ñu koy jox dossier bi moom teeloon naa jël position bu yàgg ba bind ko ci page Facebook am. Yow kooku nga ñu taxaw nga ne ñu juge bu baax la, juge la boo xam ne jàpp nga ne bu ñuy changé moom kenn du ko changé. Président Bassirou Diomaye ak le premier ministre ñoom bu ñu changé wul Maham Diallo, ñun askanu Sénégal ñun ñooy saa changé Maham Diallo. Parce que nag Sonko ak Diomaye fi ñu nekk teguñu fa seen bopp, teguñu fa seen bopp. Ñun askanu Sénégal Yàlla suñu boroom moo leen fa teg jaarale ko ci ñun. Kon ñoom dañoo war di xool suñuy bëgg-bëgg ñu di ko def. Te Maham Diallo mii ngeen bëgg a jàpp di ko jàppal tànk wala di ko ragal ginnaawam wala di ko taggal ay maamam, ñun bëgguñu Maham Diallo. Parce que Maham Diallo li mu fi def dafa bari te dafa war a rendre compte. Buñ nee 2000 personnes dugg nañ ci kaso bi.
Grâce à Maham Diallo, parce que ci Maham Diallo la Macky Sall doon jaar pour di yóbbu ay doomu jàmbur kaso. Bari na si ñoo xam ne bu ñu taxawee ci kanamu attekat bi dañ leen di blanché, dañ leen di bàyyi ñu dem ñibbi, parce que da ngay xam ne kii loo xam ne moo war a tax ñu koy yóbbu kaso amul. Léegi boo taxawee du ñu am lenn luñ mën a teg sa kaw loo xam ne lu palpable la, lu leer, lu ñuy def lu dul libéré la. Léegi kan moo doon jëf-jëf jooju? Kan moo doon jàpp boy yi di yóbbu ci kaso bi? Plus de 2000 3000 personnes nga jàpp leen dugal ci kaso ci ay caaxaan, ci ay fenu Adji Sarr, nga dugal ci 2000 doomu jàmbur ñoo xam ne dañoo yoroon ay liggéey, ñii nekk ay père de famille, ñii doon ay élèves yi doon jàng, ñii doon def bac. Nga dajale ñooñu ñëpp seen carrière bëgg koo yàq ndax bégloo benn nit, nga dugal ñooñu kaso, nga taxaw nga ne ñu kooku dafa baax. Pape Sané, yow tamit xolaatal sa façon bi ngay kiiwee, loolu di jàll de. Moo tax Ngoné Saliou junj na la ko ci sa biir wax, nee na la Maham Diallo nag ñun dañoo commencé seetlu léegi ay chroniqueurs yoo xam ne xaw ma da leen di fay xaw ma, ba nga commencé di seetal sa bopp naan bokkuma ci. Yow ba mu waxee loolu la nga gis sa bopp naan bokkuma ci ak man kenn fayu ma rek, nga war a xam ne kon yaa quelque chose. Maham Diallo lan la fii la Pape Ndiaye bu Walf génnoon dine nu mu tuddati waay kooku noonu Moussa Fall di ko tagg. Tey yow la quoi, yow yaa génn nga ne ñu Maham Diallo ko baax la. Waaw baax na, ñu ngi xaar ñun askan bi, ñun duñu fàtte te vidéo yaa ngi fi, lépp loolu leen ñu bëgg a fàtteloo dinañ koy jëlaat tegaat ko fii pour fàttali sénégalais yi ne leen kii ñu bëgg a baaxloo baaxul, baaxul te baaxul ci réew mi te dina fi jógee bu soobee Yàlla. Voilà.
Jëfandikoo Sénégal pour liñ ci am ci alal, waaye gëmuñu Sénégal. Moo tax ma ne ñun dossier bi wàccoo nañ ci ak Sénégal. Dañuy wax respect des institutions, de l'institution judiciaire. Respect institution judiciaire boobu moo tax bi ma juge d'instruction woowee, yéen ñu bari da ngeen ne woon du dem, du dem, du dem. May leen nañu dem rek, ndax ñun xam nañ ni lii ay feni neen la, te am nañu suñuy preuve yoo xam ne war nañ koo teg ci taabalu juge d'instruction. Kon nañ dem uyu ji juge. Waaye bi ñu demee, jox nañ juge d'instruction rapport gendarmerie, jox ko ay audio, jox ko ay kayit, jox ko lépp. Waaye bi loolu yëpp amee, gis nañ ni moom Maham Diallo, Maham Diallo du nit ku baax. Maham Diallo xam na ni moom fen na, fenal na boppam, fenal na justice, fenal na askan wi yëpp. Waaye bettuma, ndax anam yiñ ko tànnee xam nañ ko, fiñ ko tànnee Sénégal yëpp xam na ko. Te li mu def nii dina ko topp ba dundam di jeex, parce que du yombee noonu. Ah, comme nag def nañu loolu, ñun jàpp nañ ni suñu terminus egg nañ fa. Kenn duñu këll-këllee, kenn duñu fontoo, kenn duñu jaay doole. Suñu terminus ci dossier bi.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam ne dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye géej naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar Juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.